إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Kaddu yi wax dëgg Yàlla rafet na lool tamat tege it ci xam-xam. Nañ ko doon séento it, gëm naa ne amee nañ ko nu kawe sunu njortu. Nu lu kawe sunu njortu amee nañ ko ci. Ndax defe naa ne képp ku fi toog rek maanaam daggewaat nañu sa pas-pas ci sëriñ bi, xamalaat la it lu bare bare ci ki tax ñu daje fi muy borom Cham. Bu dee comme li nga xam ne mu ngi ko doon junj ci biir lu demee ni ñooñu nga xam ne dañ doon julli, li ñuy julli ñu koy jéem a wax ci wolof ak yeneen ak yeneen. Lim ci wax rek moo ci am, ñu ci bari dañ koy def ngir Sénégal dafa nekk réew moo xam ne boo dee wax ci réseaux sociaux yi rek da ngay gaaw a siiw, da ngay wax lu rëy ñëpp coow ko jàllale ko, ñi ciy génn tontu la tontu la. Bu ko defee nga daal ci jaare daal di gëm ne yow nekk nga star. Ñu baree bari nag dañuy jëfandikoo stratégie yooyu ngir siiw. Waaye nag li gën a yomb ci loolu mooy li sëñ bi di wax naan ruba qawlin jawaabuhu fi sukuuti. Bari na ñoo xam dañuy génn di wax te boo leen tontuwutoon duñu waxaat, waaye dañuy wax ku nekk jug di leen tontu. Ci biir tontu yooyu ci la ñuy génn di tontuwaat, ci la ñuy jaare ba siiw. Loolu man dama koy wax lu baree bari, ba ñu bari sax seen wax bu ma ko gisee dama ko du déglu ba mu àgg ba cay commentaire wala ma cay nekk naan dama koy jàlleek def yëpp, kenn du ko yëg ci man. Loolu moom bu yàgg laa ca nekkoon. Waaw, comme noonu ma ko waxee rek, nga xam ne président boobu nga xam ne photo bi moom dañ ne nangami di ñu ko jotee yónnee sax jàpp nañ leen. Maanaam da ngaa daal dégg ñuy def ay audio naan ku ko jot bu ko jàllale na nga ko gaaw supprimer ba lañ la jël si. Loolu moom lu wér a wér la. Waaye nag day mel ne ñoom dañoo am ay loi yu leen di défendre te suñ sëriñ si it xawma ba xam dañ caa dugg tam déet. Beneen bu muy wax ci Sëriñ Moustapha Thieytou, démb bi suñ borom defee ñu ziyaare ji borom Cham ci takkusaan gi, am ay kilifa yu fa doon yëkkati kàddu. Am na ca kilifa gu wax ne sëñ Moustapha Thieytou dey def naa jamono doon nañ bëgg a taxawal daayira borom Cham, demoon fa di ko ko yëgal. Moom sëñ Moustapha Thieytou moo leen wax, Ibnu maam Cheikh Anta moo leen wax ne leen suñ borom dafa defoon ma taxawal kër, waaye yeex caa tawlu. Bi ma ko waxee maam Cheikh Anta dane ma loolu day sa baay ba rek ci man mooy borom Cham, demal nga diis ko ko. Waaye nee na ba mu fa demee ba diis ko ko, suñ borom def na mboolem ñi bokkal kenn gënu ko ca jaboot. Maam kenn gënu ko ca jaboot, te nee na sax nag jaboot ga daa ànd ak wërsëg. Maam loolu lu wér la. Waaw. Ba ca topp mooy sëñ Abdullahi Mbakke borom dër bi wax nan ne lu baree bare daa ñëw ci borom Cham di ko siyaare ji ci barabam bii lu baree bari. Neen bis ñëw na fi ziyaara bay génn dikk ba ci buntu bi daal di tudd Yàlla, daal di wàññeekuwaat. Bi mu tudd Yàlla wàññeeku daal di dem ba ca sëñ bu soobee daal di koy ziyaara, daal di doog a génn ñibbi. Nee na bi muy ñibbi ci la wax ñi mu àndaloon ne leen man de damaa ziyaara bay génn, sëñ bu soobee ne ma yow de ndeke boo ziyaaree sa bopp sa baay ba noppi rek amatoo ci keneen soxla, looloo waral ma dëppoon di ko ziyaara ji. Xam ne kon ziyaara borom Cham jàkka jaar sëñ bu soobee loolu ëpp naa def. Loolu rek moo amoon, moo nekkoon taalix bi nga xam ne bëggoon nañ koo def ci waxi sëñ Hamidou ji, ndax njëkkante ak waxtu wi.
Fonk sun borom wa man yu'azzim hurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu wa man yu'azzim sha'aa'irallaahi fa innaha min taqwal quluub. War ma doon lu mat a fonk ba Sëriñ Tuubaa wax ne na ngay sàmm sa war ma sa diggante ak Yàlla ak képp ku am cër ci Yàlla, moo xam ab yonente la, moo xam waliyu la, moo xam nit, moo xam boroom xam-xam la. Fal hurma tahfasan ma'allaahi wa man lahu ilayhi nisbatun haysu alam min si nubuwatin wa si wilaya wa alimin wa kulli si hidaya. Kon war ma doon na lu am solo. Sëriñ Tuubaa wax na ne Waliyu yi ak nit Yàlla yi am ci ñoom pas-pas bu baax, loolu wilaaya la, waaye di yàq seen der ak di ci wax nag sa du noonu, loolu ak tooñ la. Fal intiqaadu fihimu wilaaya wal intiqaadu minhumu jinaaya. Te wax na ne mbirum wali yi dañoo wuute lool ni mbiri yonante yi wuutee. Am na ci koo xam ne danga gis du feeñal benn karaama te fekk àgg na fa gaayee àgg. Nga gis koo xam ne day feeñal karaama te fekk ak njubam sax matagul. Su maxlama na anna sa'nal awliya muxtalifun jiddan ka sa'nil anbiya, fa minhum man la fa minhum man yusirul karaama wa huwa lam yastakmil istiqaama. Day mel ne nag borom saam day mel dañ koy dugal ci ñi nga xam ne day mel ne seen mbir suñ borom da koo lam fii ci àdduna, nga xam ne bëggun ku leen xam. Loolu nag yóbbee na léeg-léeg am ñu ci wax wax yoo xam ne daanaka maanaam wax yu juunu la, waaye nan xam ne nitu Yàlla moom, nitu Yàlla yi seeni der dañ koo tooke. Buñ mënee wax ci ñoom lu wax nañ ko wax, bu dul loolu ñu bàyyi. Te Sëriñ Tuubaa waxoon na ne wér na ne wali yi dem ba àgg ci Yàlla, li leen àgg ci Yàlla du bëri ay julli ak asaka ak aj ak lu ko nur, waaye sàmmante ak ay teggin moo leen àggale fan àgg. Wa saxa anna al awliya al wasilin maa wasaloo ila ilahi al alamin bi kasrati al amali ka salaati wa hajji baytillahi wa sakaati, bal wasaloo ilay bi raaya li jumlatil aadaabi bil inaaya wil muraaxaati laha saadul wara laa bi idaamatil jidaali wal mira. Sëriñ Mor nag daanaka jàpp naa ne la ma ciy wax moom daanaka waxoon naa ko bu yàgg-yàgg, buñ doon waxaatit lañ ci daan wax rek la ñuy waxaat, moo tax jërul baam. Waaye rek ci gàttal moom li ma waxoon rek ne wa min ashabil asiyaayi idraaku kunhi biha siduna ani bi jam'il hikayaati, walakinnama yawmal jasaay Isa ata fa yazharu ma qad haasahu min maqaamaati. Bokk na ci li gën a jafe bëgg xam mbiram fii ci àddina, waaw, ci di boole ay nettali, waaye bis penc ba nga xamee ne fa la Yàlla fay jëf bu agsee danañ xam la mu am ci ay cër. Waaw, teyit mbiram tamit nim nëbboo bu mu la jaaxal. Waaw, wala yu'jibanka dahra xafyu umurihi wa zalika sirrun inda ahli dirayaati. Waaw, loolu am na lu ci suñu borom namm, ku suñu borom nëbbu sa mbir rek am na lu mu ci namm. Teyit nañ bàyyi di gestu di xool li feeñ, li maanaam li am solo fa suñu borom mooy li nëbbu ak la xal sa ab ëllëg. Mooy wala taltafit yaa saay dahran li zaahirin balil amru indallahi fii ma xadan yaati. Kon wali yu nañ rafet njort ci ñoom, te jàpp leen pas-pas bu baax, tey wax ci ñoom lu baax, buñ ko mënul ñu nopp. Ku ci mel ne Serigne Mor Diarra nag da cee raw bokk Serigne Touba lim bokk ak moom. Kon dama doon ñambaas loolu rek ci lu jëm ci worma rek ak nit Yàlla ñu gën cee bàyyi xel, ndax am na lu fi amoon jamono yi jàll, waaye nañ xam ne Serigne Mor Diarra kilifa la, nañ ko teg fa ko Yàlla teg, teg ko fa ko Serigne Touba teg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ku ne ci turam ak santam, du weesu kàdduy cant rek ak rafetlu jataay bi liñ fi dundal ci ruu yi, ndax defe naa ne dundug doomu aadama ñaar la, mooy li ñuy wax côté spirituel ak côté temporel. Temporel mooy yaram, dundug yaram, spirituel mooy ruu. Defe naa ci bëccëg ba tey ñi ngi li ëpp ci ñi fi teew ñi ngi dundal yaram yi ci bernde yi, donte am nañu doon dundal ruu yi itam, muy ñi doon jàng Alxuraan ak di durus xasida yi, waaye nag jataay bii moo ko mottali ci wàllu culture, ci wàllu xam-xam, di waxtaane mag ñi ak ndonole mag ñi. Nag buñ ko waxee day mel ni dañuy jàpp ne liñ réalisé ak liñ fi bàyyi bañ donn ko bañ koy def booba ay mag lañu màggat ba weex ba jaaw, waaye kenn ku ci nekk barke bi mu am tey bañ di ko waxtaane ak mu doon ndono ñu yor ko ba mu koy am booba ndaw la mu am. Xam naa nag jamono day soppiku, jombut ñoom jamono yiñ fi nekk la waykatub arab boo xoon ne nit ñu njëkk ñi dañu ñëw fekk fi jamono ju bees teq, ñu nekk fi nu leen neexe ba dem, ñun ñu ñëw fekk fi àdduna bu rap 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 mi diñ lor ñu teñ defe ne moo ñuy jariñ. Xam naa loolu da ciy feeñ. Te itam aw askan day yokk, moo tax rawatina askanu barkeel, ndax ñoom booba bariwuñ woon. Léegi nag ñoom bañ fi jóge kenn ku ci nekk dangaa doonaan ñu bari.
Njaboot ga nga fi bàyyiwaate ñoo laatañ fiy jóge bañ fiy jóge doonaat waccaat fi ñeneen seen jëmm doonaat jëmm yu bari. Noonu lay demee rek di dem ba agsi fii ñu toll. Kon mu mel ni méthode bi war naa changer tuuti, ndax itam fi jamono toll ndaw ñi war nañoo impliqué wu baax ci wàlli développement ak politique ak ci domaine yëpp, ndax ja dëgg la ak cëriñ moom baax na, waaye yemale ko ci jàng alxuraan ak jàng majalis ba dañu réer rek toog doonab sëriñ di laaj addi wala ngay yor daara baax, loolu baax na, am na fànn la goo xam ne am nañu ko war a yor, ndax domaine bu ne daa am ñu ko war a yor. Bu ko defee ñeneen ñi ci des jàngi ay métier, exercer ay métier, ñiy fexe doone ay ingénieur ci fànn yu nekk, fexe ba dem ba mën a defar ay oto, ay avion, ay satellite yuy naaw ci jaww ji. Yooyu yëpp daf mi ngi ñuy xaar, ay défilé yoo xam ne mi ngi ñuy xaar. Te boo ko jéemut a man it, ñi ko man di ay noon moom lañ lay xalantoo, luñ la bëgg a def ci lañ la koy def. Te muy loo xam ne kenn moomu ko nag, waaw, ñëpp kenn moomu ko, du jullit du yéefar, moom ku góorgóorlu rek ay xam-xam la yoo xam ne suñ borom def na ko fi, ñëpp doomu aadama la ko fi defal, ku ci góorgóorlu rek da nga ko am. Bu ko defee loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaw, ñi doon dooni sëriñ daal di dooni ilimaan, nañ ci dolli loolu léegi. Waaw, ñu fexe di ci doole dolli, di doon ay ingénieur, di doon ay technicien, di doon lépp, di doon ay économiste, di doon lépp. Waaw, kuy jàng da ngay jàng lépp. Ndax ba boroom xam-xam boo xam danañ koy askanal Sëñ Seex Mbàkke naa xam-xam xaw ma bokku ca, waxin la rek, waxin la. Waaye am na keneen ku ko jiitu woon koo xam ne dane woon genn wàllu xam-xam mooy xaw ma, moom loolu la waxoon, nisful ilm la adri. Kon loolu waxin la, ñu bàyyi ko xel. Waaye daal li lu mën a xew daal góorgóorlu war na. Di sant bu baax nag ci doxin wi, ñu di ñaax rek ñu gën cee góorgóorlu ci wàllu culture bi nii, ba bu déwénee luñ mënoon tey ñu man fukkam, buñ mënoon benn ren ñu mën déwén fukkam ci wàllu culture ak ci wàllu taxawaay bi ci wàllu njaboot gi. Ndax ay taalibe fi nekk, ay sët, ay doom, loo ñooñu rek ñoo fi dajaloo ba dundal kër gi ba mu mel nii mu mel nii. Ñu di ci sant ñëpp nag, ña mboolem mbooloo yi fi ñëw te yàlla rek andi leen fi, ak sëñ Mor Jaara ak ñiñ ko seqal ba ñu andi leen fi, muy waa kër sëñ Sam ak sëñ Bas Mor mi ak sëñ Moustapha, ñoom ñee ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci turu kër gi yëpp ak turu sëñ Cheikh Ismaïla, turu sëñ Mor Jaara, turu sëñ Touba. Ne leen xamal ne li ngeen def neenut, yàlla na leen ko yàlla fay. Tànki dem yeeg yu dikk yëpp ak jëf ji ngeen fi jëf, yëngu yi ngeen fi yëngu yëpp, yàlla na ko suñ borom barkeel, ful ko, dencal leen ko fu yàgg fu yàq yëggu bi jaay nabil Mustafa. Te lu ngeen man ren bu ni ma ko waxee rek ci wér ak ci kàttan ak fekke ak wërsëg, bu déwénee lu ngeen mënoon yàlla na ngeen man fukkam bi jaay nabil Mustafa. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sët yeeg doom yeeg taalibe yeeg ñëpp rek, ak soxna yi newoon ci kër gi ak ñi ci def seenu ñaq, ñi doon sonn ci baddali bi ak ñëpp rek, ak ñi doon jàng xasida yi di durus alxuraan ji, ba ci lii mujj nii muy ñi doon waxtaan ci culture ak xam-xam, muy sëñ Mamor ak sëñ am sëñ Moustapha ak sëñ Seexuna mi. Waaw, man moom xam naa damay ñaan rek, waaye bokkuma ci sax, ma ne deesuma limaale ci loolu. Waaye daal moo loolu daal mooy kàddu yu ñaax yi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek. Guddi na, jataay bi xaw naa yàgg, te itam am na ay ndaw ko ndaw yi ne ci biir rek ñu sant ba ñuy soññe ci wàllu xéewal yi. Moom loolu itam ñu bàyyi ko xel. Bu ko defee buñ ñaanee rek ñëpp dugg ci biir xéewlu, kuy yeewi ko door a yeewi ko incha allah ba déwén ak jàmm. Barke sëñ Tuubaa. Kon ñuy wax rek ne bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata mustaqim, ihdina sirata mustaqim, ihdina sirata mustaqim, sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina salimin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke Sëñ Tuubaa borom sax.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى